Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bi ñuy sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn audio bu ma envoyé. Audio boobu ki ko def moom mooy Oustaz Hady Niass, te muy wax télé Walfadjri. Hady Niass, audio bi def na 3 minutes et quelque, mu ci saxal seen wirdu boobu di salaatul faatixe, ngeneel yi nga xam ni am na ko, di ay ngeneel yoo xam ni doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ay nit di wax la rek, doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna yonente bi fu mu waxee, fu mu tuddee ngeneel yooyu, doo ko fekk ci saxaaba yi, mooy ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaroon jàngal leen, doo fekk fu ñu wirdee salaatul faati wala di wax ngeneelam, doo fekk taabiin yi fu ñu waxee ngeneeli, doo fekk atbaa yi, du ñoom imaam Malik bi nga xam ne ci ngiiram lañu tënku, amul fenn fuñ la ne wax na ci ay ngeneelu salaatul faatixi wala sax di digle ñu wirdu salaatul faatixi. Léegi nag moom Hady Niass dafa bëgg a saxal ay ngeneel ci salaatul faatixi. Mu wax ci audiowam bi mu ne dafa am ay mbindeef yoo xam ni ñu nga ca kaw arash. Arash mooy bërëb bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala fa la yemoo ca kawam. Arash mu nga nekk ca kaw juróom-ñaareelu asamaan, borom bi mu nga yemoo ca kawam, nekk ca kawam. Moom nee na nag suuf soosu di ardu shamsama la ko tuddee, xaw ma shamsama la xaw ma samsama, laa adri shin wala siin, ndax waxam leerul foofu. Mu ne suuf si mu ngi tudd ardu shamsama wala samsama. Mu ne suuf sa mu nga nekk ca kaw arsh, loolu njëkk a wax.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi arash. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim muy njëkk bind aadama lu mat 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul faatiha rek mooy seen liggéey.
Nee na foofu ay mbindaafoon ñu nga fa yoo xam ni ay jëmmi doomu aadama la ñuy am, waaye ay rawxaan lañ. Luñ koy njëkk a tontu foofu rek mooy balaa loolu, nee na suuf soosu noonu nekk ca kaw arash, ay mbindaafoon nekk fa yor ay jëmmi doomu aadama. Mu ne ñooñu mbindaafoon yooyu dañuy jàng salaatul faatihi ñoom ñëpp. Mu ne yow boo jàngee salaatul faatihi, yow nit ki boo ko jàngee benn yoon, day mel ni yow ñii ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw arash, muy suuf soosu di sam-sama, ñoom ñëpp kenn ci ñoom ku ne bu ñu jàngee salaatul faatih, yow nga jàng ko benn yoon rek, day tolloog yiw ba, day tolloog ñaka ñooñu comme nuñ ko jàngee ñooñu ñëpp. Maanaam ñii nga xamante ne ñoom ñoo jàng salaatul fatiha nekk ca kaw suuf soosu, nekk ca kaw arash, ñoom ñëpp ku nekk day jàng salaatul fatiha. Léegi yow boo jàngee salaatul fatiha, yow exemple man Alpha mi, su ma jàngee salaatul fatiha, dañ may jox yiwu ñooñu ñëpp jàng salaatul fatiha, yiw boobu laay am.
Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jàng wenn yoon xam nga loola.
Ñu tontu ko, ñu ne ko Hady Niass, Nee nga suuf soosu ma nga ca kaw arash, fa nga njëkk a daanoo. Moo tax gis nga nit, wallahi li ngay wax soo koy wax te tegoo ko ci alquran ak sunna, ay njombe rek ngay def. Nee na suuf soosu noonu ma nga ca kaw arash, te ñii di jàng salaatul fatiha yor ay jëmmi doomu aadama fekk ay rawxaan lañ, ci suuf soosu la ñu nekk, mooy suuf si nga xam ne mu nga ca kaw arash. Yaa Haadi Ñas, indil ñu tegtal ci alquran ak sunna buy wane ni kaw arash am na yeneen mbindeef yu fa nekk lu bokkut ak yàlla, te yàlla du mbindeef. Yàlla lan la wax? Arrahmaanu ala al arshi stawa. Nee na yàlla ma nga ca kaw arash, yamoo fa. Comme su fekkee moom Aadi Ñas nee na ca kaw arash am na yeneen mbindeef yu fa nekk, comme Aadi Ñas nee na comme am na ñu gën a kawe yàlla, wala am na ñu tolloog yàlla ca kaweem. Yàlla moo gën a kawe lépp. Yàlla fa mu nekk ca kaw arash amul lenn lu ko fay fekk si. Yàlla moo gën a kawe lépp. Comme bu fekkee nee na am na yeneen mbindeef yi nekk ci kaw arash, comme Aadi Ñas saxal na ni am na ñu gën a kawe yàlla, te loolu ab kéefër la. Loolu ab kéefër la. Gëm-gëm boobu su fekkee moom la gëm, loolu ab kéefër la. Wax ma moom yéefar la de, wax ji rek kéefër la. Bu fekkee nag loolu la gëm moom, fas ko di ko jaamoo yàlla, loolu moom su fekkee xamul woon na tuub te xam ni wax ju garaaw la wax. Yàlla nee na arrahmaanu ala al arshi istawa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis mu ne firdaws ala aljanna, firdaws moo gën a kawe biir aljanna, mooy dëkkuwaay bu gën a kawe biir aljanna. Mu ne wa fawqa al firdaws arshu rahman, ca kaw firdaws nag la fa nekk mooy arashu borom bi. Mu ne wallahu fawqa al arsh, mu ne yàlla nag ma nga ca kaw arsh. Comme Aadi Ñas, alquran ak xadiisu yonente bi lu ñu xamal mooy ca kaw arsh kenn moo fa nekk muy yàlla. Amul benn tegtal ci alquran ak sunna buy wane ni ca kaw arash am na leneen la fa nekk, am na yeneen mbindeef ya fa nekk lu bokkut ak yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loolu xadis la. Ñu indil ko waxu borom xam-xam yi, dëppoo bu ñu dëppoo ni yàlla moom moo nekk ca kaw arash, amul kenn ku tudd leneen, amul kenn ku tudd leneen. Comme lu Aadi Ñas wax ni amul benn borom xam-xam bu ko tudd. Ibnu Abdul Barr, Abu Nuaym, al Awzaa'i, al Xaafiz Ibnu Abdul Barr, ñoom ñëpp, al imaamu Daarami, ñoom ñëpp dañoo toxal dëppoowu boroom xam-xam yi ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo nekk kaw arash, amul dara lu ko féete kaw. Wa anta zaahiru fa laysa fawqaka shay. Yonent salaa sallam loolu la wax, nee na yàlla yaay ku gën a kawe. Yonent salaa sallam firi na ko, anta zaahiru mooy lan? Mooy ku gën a kawe. Mu ne fa laysa fawqaka shay, amul dara lu la féete kaw. Comme Aadi Ñas saxal na ni imma am na loo xamante ni moo gën a féete kaw yàlla, te bu waxee loolu weddi na xadis bi, ndax yonent bi salaa sallam moo ne anta zaahiru fa laysa fawqaka shay, yaa gën a kawe, amul lenn lu la gën a kawe yow yàlla. Comme bu ne am na leneen yeneen i mbindeef yi nekk kaw arash, comme saxal na ni am na leneen lu gën a kawe yàlla, wala imma am na leneen loo xam ne moo tolloog yàlla ca kawe, te yàlla kaweem tolloowu ci ak kenn, moom borom bi subhaanahu wa taala. Boo ne yàlla am na ku mu tolleel ci kawe rek, yow def nga shirk. Comme lii ay neen la yoo xamante ni Aadi Ñas wax na ko te amu ci benn preuve, amul benn borom xam-xam islaam tàmbalee ci yonent bi ba ci saxaaba yi Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali, ba ci ñoom imaam Malik bu ñu tënk ci nguuram, amul kenn ku wax ni Abdu Shamsama mu nga ca kaw arash. Amul fenn fu ko alquran tuddee, amul fenn fu ko xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee. Kii ko wax moom mooy Aadi Ñas, xaw ma fan la ko jëlee, te képp ku mu ko mën a jëlee kooku amulu ko preuve ci alquran ak sunna. Addaarami lan la wax? Mu ne kunna wa taabi, al Awzaa'i mu ne kunna wa taabi'uun mutawaafiruuna naqulu anna allaha taala fawqa arshihi. Mu ne ñun Taabi'uun yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngee ci saxaaba yi. Taabii mooy koo xam ne gis na saxaaba nekk jullit, faatu ci loolu, kooku mooy taabii. Mu ne ñun ñëpp dañ doon wax ni Yàlla mu nga ca kaw arash, amul kenn ku mës a wax leneen. Comme li Hady Niass wax, am na yeneen i mbindeef yi nekk ca kaw arash. Comme ñii ñëpp, Ousmane Daarami ci radd bu muy radd Bishrul Marisi wax na lool, mu ne ittafaqat al kalima min al muslimin anna Allaha taala fawqa arshihi. Mu ne dëppoo dafa am ci julli ñi ne Yàlla moo nekk kaw arash, amul leneen lu fa nekk. Loolu Hady Niass yóbbul leen ko audio bi, tas leen ko, na ma wax ban preuve ci alquran ak sunna bu ñuy wane ni am na ca kaw arash beneen suuf soo xamante ni yeneen i mbindaafoon ñoo fa nekk yoo xamante ni ñoom ñu nga ca kaw arash. Loolu benn la. Ñaareel bi, nee na mbindaafoon yooyu ku nekk ci ñoom day wirdu salaatul fatih.
Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul fatiha rek mooy seen liggéey.
Salaatul fatihi kan moo ko légaliser d'abord? Est-ce que Yàlla moo ko légaliser? Est-ce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko légaliser? Alquran ak sunna doo fekk fenn fu ñu diglee ñu wirdu salaatul fatih. La mu wax ci salaatul fatihi, mu ne xam dañ naan salaatul fatihi boo demee ne boo ko wirdee day tolloog nga jàng alquran 6000 yoon. Loolu la ñuy wax ñoom. Waa léegi loolu ana preuve am ci alquran? Del leen Baqara ba Naasi, fan la Yàlla waxee benn wirdu salaatul fatihi day tolloog nga jàng, nga wàccee kaamil alquran 6000 yoon? Doo ko gis. Fan la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee? Doo ko gis. Fan la ko ñoom imaam Malik diglee? Doo ko gis. Xamuñu ko woon sax. Salaatul fatih, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee ba mu am 10e siècle ci la am ku ñëw ne yonente bi moo ma feeñu jox ma salaatul fatih. Moom moo wax, benn nit dong ñëw wax. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu faatoo ba am 10 siècle avant muy faatu, mu ne diine ji mën na sëkk. Akmaltu la wax, akmaltu. Xam nga luy akmaltu? Al yawma akmaltu. Akmaltu mooy baatu akmaltu, ikmaal moo gën a fort itmaam. Itmaam mooy li ngay mottali, mais akmaltu mooy lu mat sëkk. Moo tax foofu alquran utilisé akmaltu, waxul atmamtu. Akmaltu la jëkk utilisé, mu daal di koy dëgëral ci atmamtu. Ndax luxa boo demee ci luxa arab, nee nañ akmaltu mu ngi jóge ci ikmaal, mooy loo xam ne dafa mat sëkk, dara du ci yokk, amul beneen luy, amul beneen diine, amul beneen yiw buy ñëwaat ci ginnaaw, mooy loo xam ne tëj nañ ko, mën na. Waaw, yonent bi ginnaaw ba mu nee diine ji mat na ba mu am ñaata siècle? 10e siècle. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu jóge fi, musul digle ñu wirdu salaatul fatih. Saxaaba yi, Abu Bakr musul digle ñu wirdu ko, Omar, Ousmane, Ali musuñu koo digle. Imam Malik bi nga xam ne tey ñun ñëpp Sénégal ci ngiram lañ tënk ndax xam-xamam, musuñu koo digal, musu koo wird. Ba 10e siècle nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi dund ci premier siècle. Yonent bi premier siècle la dund, taabi ni deuxième siècle, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ba 10, am ku ñëw ne yonent bi moo ma feeñu, jóge na bàmmeelam, jox na ma salaatul fatih, nee na soo ko wirdee day tolloog nga wàcce alquran 6000 yoon. Mbokk yi, ndax noonu la ñuy jëlee diine? Benn waaye bu jógee ñëw wax ñu, ndax kooku la ñu war a gëm wala yonente bi ñu waxoon ni diine ji mat na la ñu war a gëm, mu nekk ci alquran mu leer, wala koo xam ne dafa ñëw ne yonente bi feeñu na ma, jox na ma, nee na lii day tolloog alquran, benn boo ci wird rek day tolloog nga wàcce alquran 6000 yoon, te loolu fekk ju ko ci alquran, te yonente bi nañu diine ji mat na. Waaw, ndax kooku la ñu war a gëm wala yonente bi nga xam ne moo ne diine ji mat na, tëj naa ko? Beneen bi moom Hady Niass nee na boo jàngee salaatul fatiha, soo ko jàngee maanaam day jur ay mbindeef, maanaam suuf soosu mu wax, nee na suuf soosu mu ngi ca kaw arash, nee na boo wirdee benn salaatul fatiha, suuf soosu noonu day jur ay yeneen mbindeef.
Te yow saa yoo jàngee salaatul fatiha rek mooy saxal mbindeef ya nekk foofa. Boo jàng salaatul fatiha day saxal foofa ay mbindeef. Su ko defee nag ci suuf soosu la ñuy sax. Moo tax kon bari na ku nekk fii di wirdo, Am njaboot fekk mi nga xam ne am na geneen njaboot ca foofu ardu samsama, te salaatul fatiha koo may te fekk xamu ko. Moo tax kon salaatul fatihi maanaam ngëneelam lu rëy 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 la.
La hawla wala quwwata illa billah. Hady Niass, li nga wax foo ko jëlee? Hady Niass, yaa ngi wax ci Yàlla ak arash, yaa ngi wax ci Yàlla ak arash. Comme lépp loo wax mu jëm ci arash, fa Yàlla yamoo ca kawam ak Yàlla, da nga ko war a indil tegtal, indi ko preuve ci alquran sunna. Ndax Yàlla ay mbiram ak fa mu nekk moom arash, loolu kumpa la, ñun xamuñu ko, gisuñu ko. Comme loo ci wax dafa war am tegtal, tegtalam imma ci alquran, imma ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne boo wirdee benn salaatul fatiha, loolu day jur ay yeneen mbindeef ca kaw suuf soosu. Mu ne nag boo wirdee salaatul fatiha, mu ne xaraf boo wirdee ci salaatul fatiha day jur ay malaaka, day jur ay malaaka. Nee na salaatul fatiha mooy jur ay malaaka.
Salaatul fatiha boo ko jàngee ba noppi, moom day continuer jàng boppam. Bu ko defee nag, buy continuer jàng boppam, xaraf yi nekk ci salaatul fatiha yépp dañuy jur te dana jur lu mat 100 xaraf, 100 xaraf ak juróom-ñett moo nekk salaatul fatiha. Yow nag bu fekkee da nga koo jàng, moom day continuer jàng boppam, xaraf wu nekk dafay jur ay malaaka. Su ko defee mu mujj Yàlla bind ci jàng nga jàng salaatul fatiha, mu jur lu mat 100 000, 100 malaaka ak juróom-ñett, ndax 100 xaraf ak juróom-ñett la.
La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi mbokk yi, maa ngi koy laaj mu dellu ci alquran ak sunna, mu indil ma wax yi fan la koy fekk ci alquran ak sunna. Du ko mës a gis. Ay wax yu ñu créé la rek. Waa léegi ñun ndax ñi dañuy jékki-jékki di gëm benn waay buy ñëw di toog di wax di n'importe quoi, ñu toog muy wax ñu noppi, soo tontoo ñu ne da ngay diingat, muy wax loo xam du ko teg fenn, muy wax ci diine, parce que nee na salaatul faatiha, nee na ay yiw la, ay yiw yu nekk ci salaatul faatiha. Boo nee yiw rek diine dugg na. Comme diine soo koy wax ba tudd ay yiw, da nga ko war a teg ci preuve. Preuve am mooy lan? Mooy alquran ak sunna. Ndax alquran ak sunna ci la ñuy jëlee yiw. Alquran ak sunna moo ñuy xamal ni lii boo ko defee yiw la, lii boo ko defee bàkkaar la. Mais pas benn nit bu toog rek naan nangam boo ko defee yiw la, nangam boo ko defee yiw la. Bidaa di gën a tasaaroo di dem, nit ñi di gën a sóoru ci bidaa, di ci gën a nuuru. Yàlla borom subhaanahu wa taala mooy sàkk ay malaakam, moo xam naka la koy sàkkee. Ñun waxuñu ko benn yoon. Te fi nga teg sa xadis bi, li fi nga njëkk a déparé moo baaxul, parce que da nga ne ca kaw suuf, ca kaw suuf soosu mu nga nekk ca kaw arash. Loolu aaya yi ma la indil ak xadis yi ak waru ak waxu borom xam-xam yi weddi na loolu. Ba pare nga saxal ni comme am na ñu gën a kawe Yàlla, parce que Yàlla moom moo gën a kawe lépp, moom moo nekk ca kaw arash, ndax arash mu nga ca kaw juróom ñaareelu asamaan. Comme boo nee suuf soosu mu nga fa, mooy saxal nga ñu gën a kawe Yàlla. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla borom subhaanahu wa taala musal. Wax na ci waxam mu ne malaaka yi dañoo am junni junni lan, junni làmmiñ.
Te malaaka mu nekk tamit di sikkar salaatul fatiha, yool booba yëpp ñu jël ko ful ko jox la ko yow mi jàng salaatul fatiha. Te xam na ci malaaka yow, malaaka moo xam ne 100 000 làmmeñ la xam, ñii million, ñii milliard, ñii 70 000. Kon loolu li ngay xam ci yool kenn xamu ni mu toll.
Wax na ci ay téeméer, wax na ay junni. Loolu dama indil xadis fan laa koy fekk. Amul benn xadis bu wër buy ñëw di wax naan malaaka yi am nañu nangam ci ay làmmiñ ak nangam ci ay làmmiñ. Loolu du ko fekk fenn. Fii laa leen ko waxee, na ko indi. Fenn la ko dul fekk. Mu ne boo jàngee benn salaatul fatih, benn salaatul fatih boo ko jàngee, mu ne day tolloog 6000 ci mbooleemi salawaat yi, ci mbooleemi julli ñu julli si Nabi salaa sallam.
Bi ki tegu tamit salaatul fatih yi boo ko jàngee wenn yoon, 600 lay tolloo, 600 000 ci mboolem salawaatu gaa yi ñuy def ci salaatul fatih. Noonu la leen xëppee ci ful, ci malaaka yeeg jinne yeeg yeneen yi ci xaju. Nga jàng ko ñaareelu yoon, ñaareelu ba tamit day ful, day nekk ñaareelu yoonu 600 000. Saa yoo ko jàngee rek dafay fulaatu tollaat noona. Demeet noonu lay demee, noonu lay demee ba mu jeex. Kon salaatul fatiha daal ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel li nekk salaatul fatiha.
Ana preuve am ci alquran ak sunna? Mbokk yi, salaatul fatih benn waay moo ñëw xëy na yonent bi salaa sallam jox na ma, Mbokk yi, est-ce que diine noonu lañ koy jëlee? Est-ce que diine man Alpha damay yeewu ne yonent bi jox na ma rek gaa yi jël? Est-ce que keneen day yeewu ne yonent bi jox na ma rek gaa yi jël? Est-ce que ñun yonent bi ci kooku la ñu yónni, wala yonent bi moom ci ay tegsam ba muy dund? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko war a topp ci lan? Ba muy dund lañ ko war a topp. Ba muy dund yu mu fi waxoon ak ba muy dund mu bàyyi ko fi, yi nga xam ne da koo waxoon ba muy dund, yi nga xam ne da koo digle ba muy dund, yooyu la ñuy topp, mais pas yoo xam ne ginnaaw ba mu faatoo la. Maanaam wax yi à chaque fois day gën a jege tricage. Ñoom nag wax yi yëpp ñu ngi koy wax parce que ñu ngi koy wékk ci lan? Ci ñoom baatin. Xam nga baatin mooy lan? Baatin mooy lépp lu daganoon yow mun na la araam yow, ñu wékk ko ci baatin. Gis nga mbokk yi, xam-xam bu gaa yi di woote ay xam-xam baatin ay caaxaan la. Lu ci ëpp ay njibarkat lañ. Lu ci ëpp naa la ay baatin, damaa am baatin, loolu baatin la, ay njibarkat ak i tappalekat. Koo fekk muy takk lu ëpp ñeenti soxna nga wax moom mu naa la baatin, day caaxaan. Amul fenn. Islam ñëwul di tàqale diggante baatin ak zahir. Islam ñëwul di tàqale diggante sharia ak xaqiqa, déedéet. Ñoom ñaar ñoo mën a ànd. Exemple laa lay jox. Booy julli, kabaar yi ngay def, jàng fatiha, ruko bi, sujjóot, loolu zahir la, lu feeñ la, zahir la, sharia la, Yàllaa ko digle, lu feeñ la. Waaye est-ce que julli bi ngay julli Yàlla rek a tax? Loolu baatin la, loolu xaqiqa la, loolu sa diggante ak Yàlla rek la. Yéen ñaar yéen a ko mën a xam, ndax Yàlla moo tax ngay julli wala yéen yaa ngi Yàlla rek ko mën a xam, loolu baatin la. Comme gis nga mënul dem, sharia ak xaqiqa ñooy takk, ñooy dend, benn mënul dem bàyyi sa borom. Waaye caaxaanukatu tey day ñëw naan la yéen ay nitu sharia ngeen, ñun ay nitu baatin lañ quoi, ñun ay nitu xaqiqa, ñun bu ñu nee takk lu ëpp ñeenti jabar, ñun am nañu droit indi beneen jaamu Yàlla nangam nangam. Lépp boo xoolee ci ay shayatin, ñenn ñi ay seytaane la ñuy gént naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam laa gént, ñenn ñi ay seytaane la ñuy gis naa yonente bi laa gis. Yonente bi dafa ne soo ma géntee mën nga gént. Boroom xam-xam ni ñu ko firee mooy soo géntee yonente bi ci ay melokaanam. Exemple, boo géntee benn waay bu takk chaîne ñëw naa la man la yonente bi, est-ce que kooku yonente bi la? Boroom xam nee nañ déedéet, xadis bi dégg-dégg duñ koy déggee baaxul. Boo géntee yonente bi ci ay melokaanam, ca sikkim ba, ca leeraay ba, ca xeesaay ba ak nu mu mel, gént nga yonente bi. Exemple, boo géntee yonente bi mu takk kurus ci baat ne la maa yonente bi, géntoo yonente bi, ndax yonente bi musul yor kurus. Seytaane nga gént wala leneen nga gént. Comme loolu faa ñu bàyyi ko xel. Comme ay mbiru baatin ay caaxaan la, amul fenn fu Yàlla waxee ci Alxuraan naan am na ñu ma jox waa baatin, am na ñoo xam ne jagleel naa leen nangam, ay waa baatin lañ. Doo ko fekk Baqara ba Naasi. Loolu lépp naxaatekat ak tappalekat yi ñoom ñoo koy def. Islam ci sharia la ñu tënk. Ci sharia lan lay xadis bi wax? Xadis bi nee na lu ñuy njëkk a atte jaami yowmal qiyam moom mooy julli. Julli lan la? Sharia. Sharia la de. Est-ce que nee na lu ñuy njëkk a atte mooy waa baatin? Dafa ne julli, julli bu baaxul du baax. Comme sharia bu baaxul sa mbir du baax. Boo demee suratul muminuun, qad aflaxal muminuun, Yàlla ba muy wax ni jullit ñi texe nañ, lan la wax? Ñi nga xam dañuy taxawal julli, ñi nga xam dañuy joxe azaka, loolu la Yàlla wax. Yàlla ne ñooñu ñooy donn aljanna ya kawe ya. Comme Yàlla aljanna mu ngi ko dénk waa sharia. Alquran Yàlla dafa ne waa sharia laa ko jox. Yàlla mu ne am na benn baab, am na benn bunt bu nekk aljanna bu tudd Rayyaan, ñu fay dugg ñooy woorkat yi. Woor lan la? Sharia. Yàlla nee na ñoo fay dugg. Fan la Yàlla waxee waa baatin ñooy dugg buntu àjjana sàngam? Ñi leen di wax loolu yëpp dañ leen di nax. Ku ci bëgg a takk lu ëpp ñeenti jabar, bëgg a njaaloo, bëgg a caaxaan, ñëw naa la man baatin, man baatin la, am naa droit takk lu ëpp ñeenti jabar, day caaxaan. Koo xam ne day toog naa jox nañ ma benn wirdu boo xam ne boo ko defee nangam nangam, jël wirdu yi di ko jaay ak di ko weccoo naan nangam lay weccoo, loolu yëpp ay caaxaan la. Comme mbokk yi, li ma leen di wax mooy salaatul faatihi doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci sunna. Yàlla légalisé wu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam légalisé wu ko. Benn waay ci 10e siècle boo ñëw xëy na yonente bi feeñu na ma, jox na ma, ñu bëgg cee tabax jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla noonu lañ koy tabaxee? Wala jaamu Yàlla mooy lu nekk ci alquran ak yonente bi ba muy dund la mu digle woon? Loolu moom mooy jaamu Yàlla. Comme mbokk yi ngeen xamee ko noonu, comme lu Hady Niass wax ni ay neen la, amu ci benn preuve, amu ci benn tegtal. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Audio yi nag boo leen ko mënee tas, parce que fan yii dama génn ci groupe yu daanaka groupe yëpp dama cee génn parce que dama xamoon tënku, waaye lii mënu ma see ñàkk a tontu. Soo leen ko mënee partagé ci gars yi ñu jëriñu incha allah. Barakallahu fikum.